Almaqaamatu asaniyata asrata ad-Dimasqiya. Makaaneet na alxaar sama maam xaaral mu wax ne saxastu génnoon naa minal Xiraaq bàyyi ko Iraq ilal xuutati jëm xuuta waanaate man soo jurbin boroom fasu fergila maax boo tatin wuri wuñ yeew way jidatin tey boroomum koom maax boo tatin mudi mun ñee yul xiini dana ma foloo xuluwu darxi wéetu xol ba wayes daxi nii te mu may yóbbaale mu xoolu darxi feesu batt ba. Anseen damaa génne woon Iraq dem ci dëkk bi ñuy wax Xuuta, te boobu nee na maa ngi yor fas woo xam ne karaw gi dafa gàtt, am naa itam am koom, sama xol itam féex. Fala ma balaxtuhaa ba nga xamee ne jot naa dëkk ba baxda siqi nafsi ci gannaaw coon ak bakkan ba wa inda il ansi ak làppaluk naaga gu dëgër ga, alfaytuhaa fekk naa ko kama tasifuhaa mu mel ne ki na mu ko melale woon al alsunu làmmiñ ya, wa fiihaa te nekk na ci moom maa la nga xam ne tastahi dana ko foytu al anfusu bakkan ya watalassu tey bànneexu al ahyunu bët ya. Nee na ba ma demee ba yegg ci dëkk bi itam nag, ni ko làmmiñ yi doon melale rek noonu nag laa ko fekkee. Fekk naa fa itam yi nga xam ne day neex ci bakkan te itam di neex ci ab gis, fekk naa ko fa. Fa sakartu te ma sant yedda na waa loxal fasante ga, wa jaraytu te ma daw talaxan ab tuur mal xawaa ànd ak bànneex ba. Nee na damaa sant lool nag tukki bi ma àggale foofu, waaye itam nag ma daal di fay jota daw ab tuur ci ànd ak sama bànneex. Wa tafiqtu te ma tàmbali a fuddu di fot fiihaa ci moom xutooma saxawaati saañi bànneex ya, waaye ji te ñi tamay wattu xutoofal lassaati kottu téefal bànneex ya. Neen dama tàmbali nag di fottu saañi bànneex yi, di watt itam meññatum bànneex, mooy dama tàmbali rek di topp sama bànneex. Ila an saraxa jëm ci ba tàmbali safrun way tukki fil iraqi ci dem Iraq. Waxadis tafaqtu te xiqinaa minal ixraaqi ci labuk sopp ga. Faxaa danii te dellu si ci man xiidun ak sopp min taskaaril watani ci fàttaliku dal ya wal xaniini ak xay ilal xatani jëm ca ëtt ya. Fa xawattu te ma mabbu xiyaamal xaybati xayma tukki ba, wa asrajtu te ma takk jawaadal awbati naaru góoru dellu ga. A nee na noonu daal laa nekkee ci xuuta ba ñi nga xam ne ñoom ñooy tukki tàmbali di dem Iraq. Te nee na booba nag am naa ak xiqi ci sopp gi ma soppoon dëkk bi. Sama cofeel itam dikkal ma ci ma fàttaliku sama réew ak fàttaliku nag samay kër. Xatan ci cosaan moo doon fi ñuy yësal gëléem yi, ak fii dañ ciy jublu rek kër. Nee na ma fàttaliku sama réew, fàttaliku samay kër, dal di màbbu nag xayma tukki, mooy daal di bàyyi rek tukki bi, takk nag naaru góoru dellu. Wala ma ta ahabat ba nga xamee ne waaj na arifaaxu àndandoo ya, wastatabba te temb al ittifaaxu dëppoo ga, alaxnaa xuuxle nañ, mooy ragal nañ minal masiri ca dox ba, doona istisxaabil xafiiri ci lu dul àndonteeg ab garde. Farut naaxu te ñu sàkku ko min kulli xabilatin ci gépp giir, wa ahmal naa te ñu jëf fi tansilihi ci ak amalam alfa ayilatin junni pexe. Fa ahwasa te teta wujjaanuhu ak amam fil ahyaai ca gàdd ya. Ataaxil naa ba ñu jot ne annahu naka lay mbir laysa minal ahyaai déet muy nekk ci way dund yi. Nee na bi ñu waajee Ba dara desut lu du dem, danoo ragal nag dem te andunoo ko garde. Loolu nag nee na giir gu ne sàkk nañ ko ca, pexe mu ne def nañ ko, waaye mën noo fexe ba am ko. Ba mujj ñu jot ne daal ab garde moom ñii dund ko ci am. Faxaarat te gëlëm li xawas yi ngir ak tëwam xusuumu sayaarati doguk way tukki ya. Sayaara dañ koy firee way tukki, waaye mooy ñu tukki ba dëpp. Xusuumu sayaarati doguk way tukki ya. Wante daw te ñu pencu be baa bi jayroona ci buntub Dimask li listisaarati ngir diisoo. Nee na bi nga xamee ne wut nañu garde mun noo fexe fexe ba am ko nag, ah ñi dogu woon ci dem dañoo mujj gëlëm, xamatul nu ñu def. Ñu daal di daje ci buntub Dimask ngir diisoo rek luy xalaat. Fama saalo dañu nu bay na xàq dañ diggante ak fas waxal leen ak fecc wa sasrin ak raw ërës wa saxlin ak yoxam. Loolu day ñaari xeeti raw. Bu ne rawuk ërës mooy raw goo xam ne dañ ko defee ak ñaari buum. Bu ne raw saalu nag mooy raw goo xam ne genn buum la, mooy lu dëgër ak lu ñàkk dëgër rek. Fama saalo dañu nag bay na xàq diggante ak fas waxaleen ak fecc wa sasrin ak raw ërës wa saalin ak yoxam. Illaa nafi da jëm ci ba jeex attanaa ji déyaale ga waxaanate te naagu araaji aji yaakaar ji. Wakaanate nekkoon na isatum seen pegg nag sax suñ jëmm misamoo koo xam ne mandargaam misamu subbaani kem mandarga waxambaane. Wala boosuwoo ci ak colam la boosu robaani mooy colug labbe yi. Wa bi yadihi te nekk na ci loxoom subxaatun niswaani kurusu jigéen ñi. Wa fi aynihi te nekk na ci bëtam tar jamatun niswaani mandargam way mànde. Waat xayyada te mbir moom tënk na la soo genni komba ba jëm yi ca mbooloom. Wa arxafa te mu dëngal usunahoo noppam li siraaxi sam yi ngir sàcc ak dégg. A nee na bi nga xamee ne mbooloo mi daje na ci buntu Dimask, noo nekk ci joxe xalaat yu jub ak yu ñàkk a jub, xalaat yu dëgër ak yu ñàkk dëgër. Ñu def ba nga xam ne nag liñ xamoon daal te di ko déyante seen biir moom jeex na tàkk. Naagu nañ ne itam nag ku leen garde moom dootuñ ko am. Dina fekk na nag am na koo xam ne moo nekkoon ci seen pegg ci jëmm joo xam ne boo ko xoolee mandargam waxambaane la yor. Col gi itam colug làbbe la, yor na ci loxoom nag kurusi jigéen ñi. Te boo xoolee mandargam daa yore mandargam ko mànde. Ma ngi ne leen jàkk ñoom rek nag lay xool, dëngal itam ab noppam di déglu ba xam lu ñuy wax. Falama ana ba nga xamee ne jege na in kifa uhum seenu wëlbatiku waxat baraxa te mbir moom dañ na loxo ñeel ko xafaa uhum seenu nëbbu. Xaala wax na lahum ñeel leen yaa xam yéen sama nit li yufrix na wuññiku karbukum seen njàqare wala yaa man na wóolu sirbukum seen mbooloo. Fa sa axfurukum xalsat naa leen garde bi maa ci loo xam ne yesuloo dana wuññi rawaxakum seenum tiit wayab doo te muy feeñal tawxakum seen coobare. Nee na bi nga xam ne nit ñi dem nañ bay bëgg wëlbatiku te léegi xam na nag liñ ko doon nëbbu, mu neen ah na seen njàqare dañ, na seen mbooloo amuk wóolu, man day danaa leen garde ci loo xam ne dana dindi lii ngeen di tiit, te itam daña feeñal seen coobare. Xaala wax na araawi aji nett ji fastat naa te ñu sàkkoo laaj minu ci moom ci xal xifaarati anamu garde ga. Waas nañ naa te ñu yëkkat loxo ñeel ko aljaxaalate neexal ya ani sifaarati walis yëwanante ga. Fa saxamate mu wax ne ànd naka moom sifaara dañ koy wax ne du ci jublu tukki, waaye sifaara moom mooy masdarum safir rek. Safir bi firi ki nga xam ne mooy defaree ab diggante, sifaar mooy masdaram, moo tax mu firi ko ani sifaarati walis yëwanante ga. Fa saxamate mu wax ne ànd naka moom kalimaatun ay baat la luqinaxaa yooyu saxeexoon nag ko fil manaami ci nelaw li ya tarisa ngir mu wattandikoo bixaa ci ñoom min kay di anaami ci pexam mbindeef. Aaris nee na biñ ko bi mu nee leen da leen di garde, dañ koo laaj ne ko waawa gan anam nga nuy garde? Nee na daal di yëkkati ñoom tam seeni neexal njëkk rek tem gi am, ñu daal di yëkkati neexal laaj ko ne ko gan anam nga nuy garde? Mu ne ah loolu kat moom ay baat la rek yoo xam ne Dañu ko sawoon ci ay nelaw ngir mu man di ko jëfandikoo ngir wattandiku pexey mbindeef yi. Fajaxale te mu tàmbali baadu naa lenn ci ni yoomi du piis ilaa bani jëm ci lenn. Wayu xale bi te mu wëlbati tarfay yi ñaari bëtam bay na la asin diggante ak genniku waxadin aku dam. Wata bay na moom mu birlu, wata bay na te bir la ko ñeel ko ne an naa naka nun istad xaf naa doyadal nañ alxabara xibaar ba. Wastas xar naa te jiitloo nañ alxabara yoo xam nga yoo xam mooy ragal. Nen bi mu ne ay baat la yoo xam ne dañ ko koo sax ci ay nelaw ngir mu di ko wattandikoo ci pexe mbindeef yi. Ane dañoo tàmbali di piisante, kenn ku ne di genn ko sa moroom ak di xef di wax daal ci ay bët. Mu daal di wóorlu ne ñii lim wax da leen a doyut. Faxaala mu ne maa baalukum li seen mbir ittaxatum jàpp ngeen jiddi sama dëgg xabasan muy am fo wa jaxaltum da ngeen def tibri sama wurus xabasan muy salwit. Salwit mooy li génn ci wurus tudd wurus dëgg-dëgg. Wataala wala taala maa jubtu yàggaana ma dog de wallahi giñ naa ko ci Yàlla ma xaawifal aqtaari lu ñu ragali wàll ya wa wala tu te ma tàbbi ma xaaximal axtaari ñu ñu sotoxluy daase ya. Fa xaniitu te ma doyloo bi ci moom an musaaxabati xafirin wëlis àndonteeg ab garde wa ci saabi jafiirin ak àndonteeg tungaar. Tungaar mooy defukaay fet. Mu ne naa yéen sama dëgg damay wax sama dëgg ngeen di ko jàppe fo, ah da ngeen di fekk sama wurus ngeen di ko jàppee salwet mooy foo wurus. Ah maa ngi waat Yàlla ne yàgga na ma dog wàll yi di dugg béréb yu dansé yi te àndonteegu ma ko garde yoruma itam defukaay bal. Su may nii topp naka ma daal sa an fii xalsa na maa dàq maa la nga xam ne raabakum dañ leen sikkuloo waa sasilu tamay nocci alxasara ragal ga alisi nga xam ne naabakum jot na leen. Bi an uwaafixakum ci ma àndoonte yéen fil badaawati ba badaawa wa uraafiqakum tamay àndoonte yéen fi samaawati ba ci samaawa. Samaawa am ndox la. Fayin saraxakum jéem dëggalal na leen wax di sama daxal bi faa jiddoo na ngeen baril sandi sama nguur waasiloo te ngeen taxeel jaddi sama nguur. Wayen kasabakum jéem fen na leen fami sama gémmiñ fa masixoo na ngeen xottite adami sama der waari xoo te ngeen tuur dami sa fa masixoo na ngeen xottite adami sama der waari xoo te ngeen tuur dami sama der. Mu ne naa li ngeen di ragal day man danaa ko dàq ba mu set, maanaam li leen di sikkiloo danaa ko dàq ba mu set, li ngeen di ragal itam danaa ko dindi. Danaa àndoonte ak yéen ba ci béréb bi ñuy wax badaawa, àndoonte ak yéen itam ba ci ndox mi ñuy wax samaawa. Su fekkente ne dama leen dig nag dëgg la, ah kon may leen ma lu bari. Su fekkente ne it damaa wax lu amut, kon bu leen neexee xotti sama der tuur sama deret. Xaalaa sama am ne fa ulhim naa te yenki loof nu tasdiixa yaahu dëggal géntam nga wa taqiima wa taqiixamaa ak dëggal la nga xam ne rawaahu nettali na ko. Fa nasaanaa te ñu fegu an mu jaadalati wëlis bii jonteeg moom was taxam naa te ñu tegooy bant ala mu aadalati ci àndoonteeg moom ci ak maan. Wa fasam naa te ñu doge bi xawlihi ci waxam ja oral rabaa isi buumi sikki sàkk ya. Wa alxëy naa te ñu wàcci ittixaa al xaabisi babok nga ne bu fasam naa te ñu doge bi xawlihi ci waxam ja oral rabaa isi buumi sax ya, oral rabaa isi buumi sax ya. Wa alxëy naa te ñu wàcci ittixaa al xaabisi wattandiku aji foja wal xaayisi ak aji yàq ja. Hadis nag bi mu waxee wax ju dëgër ji nag te tàng, daa mel ne dañ ñooy yenki wala rek ci dëggal géntam gi mu gént, dëggal itam li mu nettali. Ñu bàyyi nag biijoo gi ñu biijoog moom te juboo ci nañ ànd ak moom ci ak maandu te fas yéenee dem te wattandiku lépp luy ak yàq ak fonak. Wala maa xakkimat ba nga xamee ne takkeef na nag arixaalu raxla ya waa si fa te jege atarxaalu laxas ga istansal naa sàkkoo na noo wàccilu kalimaat yi baatam ya arraqiyati yee aji mocc ma arraqiyati yee aji yéeg dina calaa ngir ñu def ko alwaaxiyata muy aji feg ja albaaxiyata jee aji des. Nee bi nga xam ne takk nan raxla yi nag ba dara desut lu dul dem, ah dañ ko laaj nag ne ko ana baat yi ngir nag ñu mën koo jëfandikoo. Faxaala mu ne li yaqra na jàng kulun képp minkum ci yéen ummal qur'aani fatiha kula ma asala saa yu jegee al malawaani suba ngoon.
Su ma li yàqul topp na wax bi lisaanin ci aw làmmiñ xaadiin wuy aji toroxlu, wa sawtin ak kaddu xaasin wuy aji toroxlu. Mu ne leen nag kenn ku ci ne ci yéen na jàng Faatiha bu suba jotee mbaa ngoon, te jàngee ko ci làmmiñ wu toroxlu ak kàddu gu toroxlu, teg ci nag ñaan gee muy indi. Ñaan gee muy indi nag moom ngay dégg ñu naan ko adduha rufaat. Suñ bu mag bi sax way na ko. Ñaan gu am solo la ngoo xam ne noonu mu waxee itam ne dañ koy jàngee par suba ngoon ngir di ci def ko muslaay. Allahuma yow buur bi, yaa muhyiya rufaati, yow mi aji dundal yax yu fanax ya, wa yaa daafi al aafaati, tey aji jiñ gàkk ya, wa yaa waaxiyal maxaafaati, tey aji fekk ya ñu ragal, wa yaa karimal mukaafaati, tey aji tedd ji ak fayante, wa yaa maw ilal mufaati, yow mi wéerukaay way xaaraan yi, wala waliyal afwi, tey aji méngoo jéggale, wal muafaati ak jàmm. Selli yàlla nga dool tedd nga ala Muhammadin ci Muhammad, xaatami ambiyaika, mi mujj say yonente, wa muballixi ambaika, tey aji jotal say xibaar, wa ala masaabihi usratihi, ak ca lampu famem ba, wa mafaatihi nusratihi, tey caabi ndimbalam ga. Waa ñi te nga musal ma min nasaxaati sayaatini, ci jengu saytaane, wa nasawaati salaatini, ak tëbub buur ya, wa inaatil baaxiina, ak sonaluk way bew ya, wa muanaati taaxiina, ak jànkoonteeg way bew ya, wa muaadaatil aadina, ak noonanteeg way noon ya, wa udwaanil muaadina, ak jalgatik way tooñ ya, wa xalabil xaalibina, ak notuk way not ya, wa zalabi saalibina, ak rékkik way rékki ya, wa iyalil mu'taalina, ak pexek way pexe ya, wa xeelil muxtaalina, ak yonguk way yong ya, mooy way raye. Ne ko yow Yàlla mi nga xam ne yow ay dundal yax yu fanax yi, di jiñ gàkk yi, di fekk yi ñu ragal, yow mi nga xam ne yow a tedd, yaay ki tedd ci ak fayantoo, di wéerukaay yi ñi xaaraan mooy ñu li am, yow mi méngoo jéggaleeg jàmm, Yàlla nga dolli tedd nga ci Muhammad mi nga xam ne mooy sab yónnente bu mujj, te mooy ki nga xam ne jotal na say xibaar, maanaam jotal na rek la nga ko jotle woon, tey làmp fameem di caabi ndimbalam. Naan nga musal ma ci jengu seytaane ak tëbug buur yi ak sonaluk way bew yi ak jànkoonteeg way bew yi ak noononteeg way noonu yi, waaye musal ma ci jalgatik way tooñ yi ak notuk way not yi ak rékkik way rékki yi, mooy nangu alal way nangu yi alal, ak pexe yi way pexe yi ak rayuk way ray yi. Waa jën da nga musal ma allahuma yow buur bi min jawril mujaawirina, ci dëkkaaleeg way jeng yi, baa boog min jawril mujaawirina, ci jenguk way jeng yi, wa mujaawaratil jaayirina, ak ci dëkkaaleeg way jeng yi. Wa kuffa te nga fak anni walis ma ak kuffa zalimina, tenkuk way tooñ yi, zaimin dañuy wax way tooñ waaye mooy way torox yi, ak kuffa zalimina, tenkuk way torox yi. Waa axrij ñi te nga génne ma min xulumaati zalimina, ci lëndamuk way tooñ ya. Waa daxil nii te nga dugal ma bi rahmatika, sa yërmaane, fi hibaadika, ci sa jaam ñi, as-saalihiina, ñi di way baax. Yàlla nag ma musal ci jenguk way jeng yi, waaye Yàlla nag ma musal ci dëkkaaleeg way jeng yi. Yàlla nag ma fegal tënkul way torox yi. Yàlla nag ma génn ci lëndamuk way tooñ yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne azulmu zulumaatun yawmal xiyaama, maanaam tooñ ay lëndëm lay doon ëllëg yawmal xiyaama. Yàlla nag ma tàbbal ci sa yërmande yi nga xam ne ci nga tàbbal sa jaam ñu baax ñi. Allahuma yow buur bi xot nii, Yàlla nag ma peeg, mooy Yàlla nag ma wat fii turbati, ci sama suuf, wa xurbati, ak sama ndoxandiin, wa xaybati, ak sama fàddu, wa awbati, ak sama dellu, wa nucaati, ak sama wërlu farlu, wa rajaati, ak sama dellu ba tey, wa tasarrufi, ak sama soppaxndiku ci samay mbir, wa munsarafi, ak sama wëlbatiku, wa taxallubi, ak sama wëlbatiku, wa munqalabi, ak sama wëlbatiku ba tey. Yooyu ñooyam. Yàlla nag ma wattu Ci sama suuf ak sama ndoxandiimu ak sama fàddu ak sama wëlbatiku ak sama dellu ak sama soppaxndiku samay mbir. Waa fas ni Yàlla nag ma wattu fii nafsi sama bakkan, wa nafaa is yi ak sama way gàññaru, wa xer di ak sama der, waxaada di waxaara di ak sama marchandise, waxaada di ak sama ñoñ, wa xuda di ak samay njumtukaay, wa sakani ak sama ñoñ ba tey, wa maskani ak sama dëkkuwaay, wa xawli ak sama kàttan, wa xaali ak sama mbir, wa maali ak sama alal, wa ma aali ak sama delluwaay. Wala tuleeq te Yàlla boo yéegal bii ci man tax yiiran ak soppi ko, wala tu salli te Yàlla boo xirtal alay ci man mu xiiran aji lokkee mooy aji attaqué. Waccan Yàlla nga def lii ñel ma mi la dun nga fa yow sultaanan aw lay, wala nga ne sultaanan buur, nasiran buy aji dimbalee, maanaam sultaanan kilifa, nasiran buy aji dimbalee. Yàlla na nga wattu sama bakkan, wattul ma sama alal yi nga xam ne dafa foor, wattu sama der, wattul ma itam sama marchandise muy xarad boo ko fataa, wattul ma itam sama marchandise. Waaye nag ma wattul sama ñoñ, wattul ma samay njumtukaay mooy xadadi xudadi, wattul ma itam sama ñoñ, wattu sama dëkkuwaay, wattul ma sama kàttan, wattul ma sama mbir, wattu sama alal, wattul ma sama delluwaay. Te Yàlla boo yéegal ci sama kaw koo xam ak soppi ko, te Yàlla boo xertal boroom doole ju ragalul Yàlla ci sama kaw. Yàlla nag ma defal fi yow kilifa goo xam ne daf may dimbali. Sultaan nag day firi kilifa, di firi aw lay, mooy jàng ci Alxuraan danga ko faral di fekk. Alaama yow buur bu oxorus nii, Yàlla nag ma aar bi xay ni ko sa jëmm, waxam ni ka ak sa ndimbal, wax sus nii da nga jagleel ma bi am ni ka ci sa wóolu, wa man ni ka ak sa xéewal, wa tawalla nii te nga féete woo ma bi ixtiyaari ka ci sa tànn, wa xayrika ak saw yiw, wala takki ni te bul ma wakiil ilaa kilaati xayrika jëm ci wattu budul yow. Waxab te Yàlla na nga may lii ñeel ma aafiyatan jàmm, xayra aafiyatin jojju aji dog, war suq ni te Yàlla na nga ma wërsëgal rafaahiyatan yaatu dund, xayra waaxiyatin gog du aji doyadi. Yàlla nag ma wattul sa bopp te dimbali ma te jagleel ma ci sa kóolute, maanaam jagleel ma rek ak mucc, te defal ma xéewal, te nga féetewol ma sa bopp ci sa tànn, waaye bul ma wakiil kaneen ku bokkut ak yow. Yàlla nag ma may jàmm joo xam ne dootul dog, defal ma wërsëg wu yaatu woo xam ne itam du doon woo xam ne day doyadi. Wax fi ni Yàlla nag ma fegal maxaa yi sal maxaa siyal la waa yi yu ñu ragal yi tartar ya. Wakk nuf nii te nga feege ma bi xawaasil ala yi ci way muuree xéewal ya. Mboolem xeeti tartar yi ñu ragal yépp Yàlla nag ma ci musal, te nag Yàlla nag ma feege ak xéewal. Wala tasfir Yàlla boo su tuuf bii ci man asfaaral ahdaa i wey noon ya, we lay tekk waaye ngànnaay rek lañ jublu. Asfaaral ahdaa yi ngànnaay noon ya. Innaka naka yow Yàlla samihu duhaa i aji dégg ñaan nga. A Yàlla boo tuuf samay noon ci sama kaw, maanaam samay noon Yàlla buñu am ngañaay rek ci sama kaw, Yàlla na yow kuy dégg ñaan nga. Su ma taraxa topp mu sëngéem nag, laa yu diiru du dello du wëndeel laa sana ab genniku, wala yu xiiru te du tudd lafsan baat. Nee na bi mu yegsee foofu daal di sëgg, xooleetut waxatut. Ataaqul naa ba ñu wax ne xad ab la sathu luuloo na ko xasiyatun ak ragal, mbaa ba nga ne xad ab la sathu noppiloo na ko xasiyatun ak ragal, aw axrasathu wala luuloo na ko xasiyatun muuru xel. Ane doon mujj ne ah ndax daa am lu muy ragal looloo ko tax a noppi, am sax mujj ñu jàpp ne daa luu. Su ma aq naxa topp mu yëkkati, maanaam bi mu waxee lii dañ ne daa am lu muy ragal moo tax mu noppi, wala xelam daa dem moo tax mu lu xamatu lu muy wax, maanaam xel mi daa dem moo tax mu lu xamatu lu muy wax. Su ma aq naxa topp mu yëkkati nag rasoo boppam ba, wa saxada te mu yëkkati anfaasuhu ay noxam, waxal te ma wax ne uqsuma danaa giñ bi samaay ci asamaan sa, saatil abraaji day boroomi ngunu, wal ardi ak suuf sa, saatil fijaaji may boroomi mbedd, Wal maay ak ndox ma azajjaaji may ab yolaakon, wa siraaji ak lamp ba alwahaaji bay ab tàkkaakon, wal bahri ak géej ga alxajjaaji gay ab soowaakon, wal xawaay ak eer ba, wal xajaaji ak pënd ba. Innaha naka lay mbir lamin aymanil awadi bokk na ci ngën jaa wóoluy lu ñuy musloo. Waax naa tey ngën tey wa ax naa tey gën a jariñ ankum ci yéen min laabisil xuwasi ci aji sol mbubbum koŋ. Man dara saxaa ku ko jàng ci ndab tisaamil falaxi fa muuñu suba ga, lam yusfiq du ragal min xatbin ci mbamm ila sabaxi ba sabax. Wa man naajaa ku de Yàlla biyaa ci moom tali xatal xasaxi ci fenku suba ga, amina kon mu wóolu ci fenku lëndëm ga, tali xatal xasaxi ci fenku lëndëm ga mooy fenku guddi ga rek, amina kon mu wóolu laylatahoo diir guddeem ga mina saraxi sàcc. A nee na bi ñu nattable naan moom daa lu am lu ko dal, daa daal di yëkkati bopp bi daal di noyyi ca kaw, daal ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne day mooy maa ngi giñ ci asamaan si nga xam ne mooy boroomi ngunu, di giñ ci mbedd yi nga xam ne mooy ci suuf si nga xam ne mooy boroomi mbedd, di giñ ci ndox mi nga xam ne day yol, di giñ ci làmp yi tàkk, di giñ ci géej yi soow, di giñ ci jaww ji, di giñ ci pënd yi, ne day musluwaay bii ma leen jox bokk na ci musluwaay yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mën a musal nit, te itam moo gën a jariñ ci yéen ànd koo xam ne day sol mbaxanam koŋ wala mbubbum koŋ. Koo xam ne nag jàng na ko ci waxtu wi subay jot, du am dara lu muy ragal ba ngoon di jot. Koo xam ne jàng na ko waxtu wi ngoon di jot, du am dara lu muy ragal ba suba jot, ndax dana mucc ci guddi gépp ci sàcc ak lu ni mel. Qaala Haris nee na fatalaqannaaha tañu saxante ko ata ataqannaaha ba ñu xereñe ko, wata daa rasnaaha tañu jàngalante ko, demal ba njàng li kay laa nan saaha ngir ñu bañ koo fàtte. Haris nee na dañu daal di saxante ñaan gim ni jox ku ne sàkko sa morom ba ñu xereñe ko jàngalante ko ngir nag bañ koo fàtte. Su masir naa topp ñu jox nus ji di màng alxamoolaati gëléem ya bi taxawaati ca ñaan ya, laa bil xudaati du ceegee nag way màng ya, wana mi te ñuy aar alxumoolaati cëfka ya bil kalimaati ca baat ya, laa bil kumaati du ceegee nag jàmbaar ya di way mat ay ngànnaay. Nee na ñu daal dox nag màng gëléem yi ci ñaan yooyu muy jox, waaye du ne sax dañoo ànd ak ñuy màng ñoo xam ne ñoo leen di jiital, ñu aare bagage. Màngal waaw na la jëlal boobu ka nga dem nag dem leen ci kër ga ma noonu, dégg nga. Ah nee na ñu aar nag bagage yi ci kaw gëléem yi, moom ñu aare leen ci baat yooyu, waaye du ne sax ak jàmbaar yoo xam ne dañoo yor ay ngànnaay. Wa saaxibu naa te sunu àndaale ji yataxaxadunaa danañu nemmi ko bil xas yi ca ngoon ga wal xadaati ak suba ga, wala yestan gisu te du sàkkoo teewal min naa ci ñun alxidaati dëxal ya. Nee na waa ji nag moom ma ngi ànd ak ñun rek suba ngoon, waxu dara nag, néewul joxe leen joxe leen, waxu dara. Ata isaa xaayan naa ba nga xamee ne jàkkaarloo nañoo at laala xaanata gentub xaanata, xaala wax na lalaa ñeel na al ihanata ihanata ay waay ndimbal ay waay ndimbal. Fandarnaahu te ñu teewalal ko almaalooma la ñu xam wal maktooma ak la ñu nëbb, waare naahu te ñu wan ko almakooma la ñu takk wal maxtooma ak la ñu saañ. Waxul naa te ñu wax loxo ñeel ko ne ko iqri atteel maa la nga xam ne anta yow xaadin aji atte nga ko. Fama tajidu doo fekk fii naa ci ñun xayra raadin ndare aji gërëm. A nee na biñu demee ba nga xam ne jàkkaarloo nañoo gentub xaana, dane ah al ihanata al ihanata ndimbal waay ndimbal waay. Nee na ñu daal di koy teewalal alal ji nga xam ne mooy li ñu xam ak liñ nëbb, maanaam yi feeñ ak yi feeñut, muy jur yeeg xaalis bi rek almaaloom Mooy yi feeñ yi ngay teg say bët ne jur gi. Almaktum na mooy li nekk sa poos nga xam ne doo ko gis. Ñu andil ko itam yi nga xam ne dañ leen di takk ak yi nga xam ne dañ leen di saañ, maanaam bagage yi nga xam ne dañ leen di takk ak yi nga xam ne dañ leen di saañ, moom it ni ki wur sa xaalis. Ñu ne ko yëf yi moom ma ngi noonu, maanaam lu la neex rek defal, loo def rek gërëm nañ lool. Fama tajidu fii naa xayra radin famastaxafahu te yóbbaale, famastaxafoo te yóbbaale wu ko si wal xif fi ndare aji woyof ja, wasëy ni ak aji ndare aji rafet ja, wala aliya te neexut bi xay nihi ci jëmmam, bi xay nihi ci bëtam, xayrul Ali ndare takkaay la wal xay ni ak keega. Faa tamala te mu yanu min huma ci ñoom ñaar wiqrahu ak diisam, wanaa a te mu buur bi maa ci al bi maa ànd ak loo xam ne ya suddu dana sakk faqrahu ak ñàkkam. Xëy na bi ñu ko waxee loolu ku am xel la, ndax nee na yi nga xam ne dañoo woyof te am valeur, loolu rek mooy li rafet ci bëtam, te mooy lu mel ne takkaay yi wurus yi ak lu mel ne wurus ak xaalis bi, nga xam ne yooyu moom mën na cee jële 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 ba loo xam dana faj aayoom te du tax mu sonal ko. Nga xam ne nee na yooyu rek ci la sëgg, takkaay yi ak jëmmi wurus yi ak xaalis, jël ci loo xam ne moom da cee yanu ba diis gan, loo xam dana ko mën a fagal ak ñàkkam. Su ma xaala sanaa topp mu warnu nag, mu xaala sa tarraari kem waruk ab tafukat. Tarraar mooy ab tafukat. Wan salata te mu roccu, te mu rocciku min naa ci ñun insilaatal farraari kem rocciku ab dawkat. Faaw xasanaa te mu te wéetal nu firaaxoo teqalikoom nga, waa add xasanaa te gëlëmal nu imtiraaxoo fëlëm nga. Maanaam bi mu jëlee li muy jël ba noppi, dañoo war ni ab workat, ni ab tafukat di wore kam tafu, daal di daw bàyyi ko ci ñun dem, maanaam daal di rocc ko dem yoonam. Farraar boobu dama ko firee rek ab dawkat, ndax loolu lay fekk, waaye day turu koo xam ne maanaam daa mënoon a daw lool te bokk ci waykat yi. Moo tax boo xool ci sara bi nga tiim day wax ne kasiru fara ay alxaribu waxee la ismu saahirin, dañoo xam ne turu ab waykat la. Waa ne nag daa rocc ko daw ne kem dawkat boobu. Dem gi mu dem nag nee na daa tax ñun dañoo wéet gëlëm itam nag ci dem gu gaaw gim génn gu gaaw gi mu géew. Wala nasal dañu nu nan su duxoo di ko laajte bi kuli naarin ci mépp penc, wana staxbiru te ñuy sàkkoo xibaaru xanu wëlis ko, wana staxbiru te ñuy sàkkoo laaj rek ba tey xanu wëlis ko, ko la mox win jépp aji réer waxaarin ak aji gindee. Ilaan xiira jëm ci boo xeef ne inoo na ko moom mus daxale diirub dugg na de xaanata béréb bi ñuy wax xaana maa saa yàlla teqalikoowut ak alxaanata baar ba. Nee na dañoo tàmbali di ko laajte, di laaj ñi ci xam dara ak ñi ci xamu dara, ba ñu ne ah yéen de kooku ngeen laajte ba mu duggee xaana ba léegi ma ngi ca baar ba, ñaanam jaaykaayu sàngara. Baaxraan yi te xiital ma xubsu asal xawli banu gile wax bi sab ci ak ruyelam, wala insilaaku ak dugg fii maa ci loo xam ne lasu déet man min silkihi ma bokk ci ak fiilam. Nee na bi ma duggee, bi ma déggee loolu wax ji bon gum bon, loolu yóbbu na ma ci ne ma ci ne naa ko ku la ko jaay fii. Waaw, nee na loolu yóbbu na ma ci ne naa ko nattu ba xam am na. Tax na itam ma dugg ci loo xam ne man du sama mbir, te mooy dem ci baar bi. Faat laccu te ma tabbi ila daskarati jëm ca baar ba. Ba boog ah faat laccu te ma yokk boog, faat laccu te ma yokk mooy dox guddi. Ila daskarati jëm ca baar ba fii hay atin ci aw melo mu nakkaratin wudi wuñ fakk, fakk mooy wuñ soppi rek. Parce que say ko am ti lu may góor ga fii xullati nekk na ci koddaay mu masaratin sudi suñ cuub cuubu safaraan bay na dinaan ci diggante ay damsaan wa mi saratin ak nalukaayu sàngara. Waxaloo te nekk na ci am kéewam suxaatun way màndal tabharu yooyu danañ not ci ab taar, wa sumuhun ak ay sondeel tasxaru yooyu danañu leer, wa aasun ak gëtug aas, wa abharun ak gëtug xabhar, wa mismaarun ak ay toxara, wa misharun ak xalam. Ah nee na damaa dem ci mujj guddi gi rek, damaa jóg ci mujj guddi gi dem ci baar bi, soppi nag sama melo. Nee na ma fekk góor gi nag mu sol yére yoo xam dañ koo cuub cuubu sanfaraan, mi ngi itam nag ci diggu topp bakkanam, ndax ma ngi ci diggante damsaani muy ndabul sàngara yi ak fi ñuy nale sàngara, mi char mooy liy defar sàngara bi. Am na itam ñu koy sarwi sàngara si ñoo xam ne ay jongoma lañ yoo xam ne dañoo rafet lool, Sondeel yi itam ña ngi ñu taal ci wet gi, gëtt yi ak cuuraay yi mel na aas ak xëbxër, yooyu itam ña ngi ci wet yi. Misik bi itam ñu ngi ci wetam, mooy mismaar ak mishaar, yooyu itam ñu ngi ci wetam. Woowate moom góor gi taaratan léegi-léegi yastab day sàkkoo jegelu addinaana damsaan ya, wata waratan ay jamono yestantixu muy sàkkoo tudlu alxiidaana banti xalam ya, wa dafaatan ay jamono yestantixu muy sàkkoo banantiw arrayxaana gëtt ga, maanaam arrayxaana xet gu neex waaye muy gëtt ga, arrayxaana gëtt ga. Wooxraa yeneen jamono yu xaasiru dana kafak alxislaana jigéen ñi rafet ba mel ne ay kéwal. Xaa nee na góor gi nag mu ngi ci digg loolu, léegi-léegi mu laaj sàngara naan mooy dinaa ni, léegi-léegi mu laaj misik ne nañ misik, léegi-léegi mu laaj gët mel ne cuuraay bu neex week laaj ko lañ, léegi-léegi itam mu jëm ci jigéen ñi. Loolu daal la nekk ci biir baar bi. Falama xasatu ba nga xamee ne fakkasalu naa ala labsihi ca lëntëm ma, dañ koy wax fakkasalu rek waaye mooy yër ba tey. Falama xasatu ba nga xamee ne yër naa ala labsihi ca lëntëm ma, wa tafaawuti yow mihi ak wuuteeg tayam min am si ci démbam, xultu wax naa loo ñeel ko aw laa toskare lakka ñeel na la yaa mal xoonu yow ku ñu rëbb ki a un siita ndax fàtteloof na la yow ma jaayiroona bisub Dimask. Fa daxikate mu ree mustaxriban muy aji dem dayo, suma ansara topp mu sadd mu tariban muy aji sigire, mu tariban muy aji sigire loo. Aneena bi ma demee ba xam ne kii mooy góor gi ak lim nekkee, te xam naa ne teyam ak démbam wuute na lool, ma ne ko ah waaye yow mi xanaa dangaa fàtte suñ buntu Dimask ba. Mu ree ba xaqtaay daal di sadd bayit yële ne lasimtu taqoo naa asifaara tukki ba, wa jugtu te ma dog alxifaara tuunga ya, wa xeftu te ma sib sifaara bi weesu woon nga ko ci gannaaw, ñoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ci tukki, waaye mook safir bi firi ambassadeur ñoo yem. Lasimtu taqoo naa asifaara tukki ba, wa jugtu te ma dog alxifaara tuunga ba, alxifaara tuunga ya, wa xiftu te ma sib an nifaara daw ga li aj ñii ngir ma wat alfaraxa mbég ma. Waxuddu te ma xuus asuyoola yol ya, waruddu te ma tàggat alxuyoola fas ya, li jarri duyooli siba ngir diri mbiccim ndaw ga wal maraxi ak sigare. Donc damaa taxaw woon a tukki di dog àll yi bañ a daw ngir rek am mbégte, doon xuus yol yi di tàggat fas yi ngir mën a am lu ma toppee sama bakkan. Wa mittu te ma dindi woon alwaxaara wegu ga, wa bintu te ma jaay alxaqaara lew ya, li xaswil xuqaari ngir guux sàngara, waras fil xadaxi ak ñeer kaasub sàngara. Nee na damaa dindi woon sama wegu fële, jaay samay lew ngir naan sàngara ak mooju kaasub sàngara. Wala timaaxu budul ko ne yëkkatiku bët ba ilaa surbi raahin jëm ci naan am ñollu lamaakaana kon du nekk kat baaxa di tudd famille sama gimiñ bil mulahi ca baat yu xorom yooyee. Wala kaana te kon it du nekk saaxa di màng daxaa i sama jommule arifaaxa àndandoo ya li ardil iraaxi ba ci suufuk iraax bi xam li subahi ànd ak yore kurus ya. Mu ne ko kat bu dul ko nag bëgg naan sàngara kon baat yooyee ma doon tudd muy ñaan yooyee kon kat du ma ko wax, te kon itam nag duma ànd ak yéen ba ci suufu iraq boole koog yori kurus, loolu kon duma ci fekk. Falaa tax da ban bul mer, wala tas xa ban bul coow, wala taata ban bul yadd, fons li sama ngàntal wadaxa leer. Wala tanja ban te bul yéemu it li say xin ñeel ak góor aban na goog sax na bi max nin ci ab dal axan na buy aji sëq, mu ne axan na buy aji waylu benn lañ, ndax bu ñee waylu mooy foo xam picc dafay nekk di sab, loolu na sëq gee koy waral. Axan na buy aji waylu wa dannin ak damsaan, ak damsaan muy ndabul sàngara tafan loolu rembat na. Mu ne ko bu fi nekk di mer, bu fi nekk di coow, bu fi nekk di ma yedd, sama ngànt wax naa ko leer na nañ. Bu fi nekk di yéemu it naan góor gu toll nii nekk ni ci béréb di naan sàngara ko topp bakkanam, loolu it bul ko fi nekk di ko wax. Faynal mu daama naka sàngara daal tu xaw yi day dëgëral alxisaama yax ya, watas fii ta muy saafara alsixaama jàngoro ja, watan fii ta muy dàq ataraxa ragal ga. Mu ne ko sàngara day dëgëral ay yax, day saafara jàngoro, day dàq ak ragal. Wa asfa tey sellal, wa asfa Te muy sellal asuroora mbég ma isaamal waquuri njeem wagaakon ba amaata dindi na sutooral xayaa sutura kersa ga wa taraxate mocc. Na sàngara day tax sa mbég sell su fekkente ne ki ko naan mànd na ba amatul kersa, nga xam ne lu ko neex wax. Waalaate muy neexal alxaraama naqaruk cofeel ga isal mustahaamu njeem kañu gëlëmal ji ab xol asa baaba nga ne isa stahaamu njeem kañu gëlëmal ji am xel asaala dindi na ikki tata ikk titaamal hawa nëbbu bànneex ga waxta daxate mu leeral. Ne ko sàngara day neexal cofeel su fekkente ne ki màndi ba xolam ba xelam ak xolam muuru, la nekkoon léegi nag ci xolam ci cofeel génn na ko, loolu day tax cofeelam neex. Fobu na nga tudd bi xawaaka sa bànneex wa bari ta nga setal xasa wa bari ta nga seral xasaaka say baljat fa sandu asaaka doju béyi sa naqar xad xadaxa koccal na bi ci sàngara. Nee na ko boo amee bànneex boo bëgg a wax te mënu ko wax naanal sàngara, na ngay serale say butit ci sàngara. Boo amee naqar itam naanal sàngara, boo ko defee rek sa naqar daal di saafara. Wadaawi na nga saafara alkulooma jam-jam ya wasalli ta nga noccee alxumooma njàqare bi bintil kuróomi ci doomi resin allati yi doomi resin ya nga xam ne tuq taraxu def na ko fàggu. Na ko boo amee jam-jam saafara ko naan sàngara, boo amee njàqare dàqe ko naan sàngara. Waxasa na nga jagleel alxabooxa naanu ngoon ga bi saaxin caaji màndal yasuuxu kook dana dàq balaa al masuuxi musibam kañu soppaloo isaama tamaxa njeem yëkkati na bëtam. Wasaadin ak aji sadd mooy aji way yusiidu kook dana jooru bi sawtin ci ak kàddu tamiidu kook dana jaayloo jibaalul xadiidi weñi jibaalul xadiidi buumi weñ yu ñuul ya. Am na kii ne daa def jibaal muy doji weñ ya, bu dee jibaal am na yu def na xibaal, waaw moom sax xibaal la def. Kon tamit dana jaayloo xibaalul xadiidi buumi weñ ya loxo ñeel ko in sadaxa njeem xat na. Waaw dana ko naanu sàngara ngoon nag moom na nga jagleel sarwi gi jongama joo xam ne day dàq naqaru kami jox sàngara sax saa yu ne ko jàkk xol. Ak it waykat boo xam ne booy way kàddoom day neex ba nga xam ne buumi weñ yu ñuul yi, maanaam buumi weñ yi dañuy jaayu. Bu defee xibaal, boo defee jibaal nga ne doji weñ yi dañuy jaayu. Waxaa si na nga mooy an nasiha aji laabire ja allasi ja nga xam ne laa yu bii du daganal wisaalal malihi jokkonteeg aji xoromu ja, maanaam jokkonteeg aji neex ja isaama samaha njeem tawe na ci ak yeddam. Xam ne ko nag ku lay laabire ci bañ ngay naan sàngara ak la na mel, ne na ko kooku bul ko topp. Wajul na nga wëndeelu nag fil mihaali ci worga walaw bil muhaali ak doonte lu jomm la wadaata nga bàyyi maa la nga xam ne yu xaalu deef na ko wax waxus da nga jàpp maa la nga xam ne salaxa yiw na. Ne na ko war moom foo toll rek nekk ci, donte war daa jomm itam bul ko bàyyi. La nit ñi wax itam nag yow bul ko faale, yow xoolal la nga xam ne moo baax ci yow rek moo la amal njariñ nga def loolu. Wa faarif na ngay teqalikoo ak abaaka sa baay isaama abaaka njéem bañ na la. Wa mu da te ngay tàllal asibaaka fiir ya wasi te nga dëbbu te nga rëbbu man ka nga xam ne sanaxa gaar na. Nee na ko sa baay sax na nga teqalikoo moom su fekkente ne da laa bañ, te na ngay tàllal sa fiir rek ak koo jekku rek jàpp. Wasaafi na nga sellalanteeg alxalila xarit ba wanaafi ta nga dàqonteeg albaxila nay, dàqonteeg mooy ta nga sorante rek albaxila nay. Waaw li ta ngay joxe aljamila aji rafet ja, wa waali ta ngay méngale alminaxa may ya. Nee na ko koo xam ne nag sa xarit la na ngay sellante moom ak xarit, nay na nga ko wattandiku te na ngay joxe lu baax nag te foo toll yi del maye. Walus na nga tuub nag, walus na nga wéeru bil mataa bi ca tuub ga amaama zahabi njëkk dem alaxira. Fa man dàq ku fëgg baaba karimin buntu aji te dafa nangu. Waaw xam ne lim ko digal dara baaxu ci, tax na mu ne ko nag yépp nag boo ci kii itam njëkk ngay faatu fexee la tuub, ndax Yàlla moom ko baax la, boo tuubee rek mu daal lay jégal. Foxul tama wax la xoo ñee ko baxin ñu def bam jeex. Ñu jeexal ma xaam wala foxul tama wax loo ñeel ko ne ko baxin baxin eskay eskay li riwaayatika ñeel say nettali wa uffin mbassa wa tuffin mbassa li xawaayatika ñeel chagrir. Mais ma ne ko eskay eskay ci wax ju rafet ji, waaye cam cam ci jëf ji. Fa billaahi maa ngi lay jéebtaan ci Yàlla min ayil axyaasi Ana ban ci xur yi ay suka mooy sa xur? Loolu mooy suñ piri maam yi ñu daal ko daan piri, waaye dañoo jub rek min ayil ahyaasi, ana ban ci askan yi suka mooy sa askan. Faxat a dala nii lottal na ma de awi suka sa mbir mu tëmi. Ah, mu ne ko waa yow sa digg ak Yàlla nag ban askan nga bokk? Man de man sa mbir jaaxal na ma. Faxaala mu ne ko maa uhibu du ma bëgg de moom an of si xa ma leeral xan ni wël si ma, walakin waaye sa akkan naa xalsa na maa dàkkantal. Mu ne sa akkan naa xalsa na maa dàkkantal. Mu ne ko xëppati de moom ne la may diw moom du ma ko man, waaye nag mën naa laa dàkkantal ba nga xam. Anaa man daal utruxatu samaani maay kiimtaanu jamono, wa ujobatul umami tey kiimtaanu xeet wa. Waanaate man alxuwalu maay pexe waa kon ba allisi ba nga xam ne ihtaala pexe na fil xur bi ci arab yi wal xajami ak làkkat yi. Mu ne ko man de maay kiimtaanu jamono di kiimtaanu xeet wi itam nag, maay fexe waa kon bi nga xam ne te damay fexe ci làkkat yi, mooy ñu déggul arab ak ñu dégg arab. Xayra nii ndare naka man nag Ibnu xaajatin maay doomi aajo xaadaxoo koo xam ne gott na ko addaxaru jamono fanta dama te mu torox. Waa boo sibiyatin tey bàyyub ay xale badaw yooyu feeñan misla lax min kem aw yàpp alaa wada min ci kaw tegukaayu yàpp. Waa xool xayleti te boroom njaboot ga almoxili kay aji ñàkk isan taala njem pexe na lam yiram def ko yar. Mu ne ko ànd loolu lépp nag man day maay boroom aajo joo xam ne jamono daf koo toroxal, di ko bari soxla te it amul dara, di bàyyi ay xale yoo xam ne itam dañoo jeex takk mel na yàpp woowu nga teg ci kaw te lakkukaay yàpp nga xam ne bu ko lakkukaay wi lakkee ba mu kotomu ni muy def. Amu ne ko damaa yor xale yoo xam ne dañoo jeex takk te nag ku jaboot ba noppi ñàkk nag, ah bu pexee bu defee pexe mu koy may kooku amatul luñ koy yedd. Xaalaa raawi aji nett ñi ne faarab te ma xam ne yi ne sin ca waxtu woowee ne anoona comme Abu Sayd la soo ray bi kay borom sikki sàkk sa wal xay bi tey borom ayib ja wa mu sawidu wàcc say bi tey aji ñuulal kaw bi jaaw ba wa za ani te naqari ma osuma ta marru dihi rëyuk féetarloom ga woo xopp ta warru dihi ak bon gortam. Nee na bi mu waxee nii rek laa xam ne Abu Sayd As-Suruji la, moom mi nga xam ne fu mu toll rek ma ngi ci ay ayib. Te ne li am mooy bi jaaw bi mu karaw gi ñu weex gi mu weexoon daf koo ñuulal. Nee na ma daal di am nag lu ma naqari lool ci moom daal féeteerlu gi mu féeteerlu ak lu bon lim dëkkee rek. Foxul te ma wax loo ñeel ko bi lisaanil alamfati ci làmmiñu jommlu wa illaa lil maarifati ak njeegatu xam. Ne ko alam yaa ni ndax jotut làkka ñeel la yaa say xanaa yow suñu góor gi an toqalee xaa nga buddi ko anil xanaa walis ñaawteef fa. Nee na ma wax ak moom rek ci làmmiñu wan ko ne ko war ngaa jomm lii te itam bàyyi li ngay def jot na. Mun ko waa ndax jotut na nga bàyyi ñaawteef yi nga nekk rek, jotut nga bàyyi ko. Fata daj jara te mu yokkat, wa sam jara te mu soow, wata nakkara te mu soppi aw meloom, wa fakkara te mu xalaat. Suma xaala topp mu wax ne innaha naka guddi gii laylatu miraahin guddi gu noos la, laa talaahin du guddi xuloo, wa nosatu surbin te poseb, wa nosatu surbiraahin te poseb naan sàngara la, laa kifaahin du ceegee nag xeex. Faxaddi bàyyil amaawut si nga xam ne ba daa feeñ na ilaa an nata laaxaa jëm ci ba ñu dajewaat, ilaa an nata laaxaa jëm ci ba ñu dajewaat xadan ëllëg. A nee na bi ma ko waxee loolu daa daal di yokkat, maa mel ne koo xam ne daa doyal ci man sëkk, daal di coow coow lu bari, soppi xar kanam bi, xalaat ne ma guddi gi daal guddi topp sa bakkan la, du guddi xuloo, lii poseb naan sàngara la, du nekk fi di xeex. Yi ngay wax da nga koy bàyyi ban dajewaat ëllëg, su ko defee nga looy wax nga doo ko wax. Wa faaraxtoo dama teqalikoo moom faraxan ngir tiit min xar badatihi ci ñaaw jikkoom ja, ne laa tax aha ne laa taxan loo xam du jégee ne ngir ak aju sax bay iddati yi ca daxalam. Waaye ne damaa teqalikoo moom ne ngir am tiitaange ne sax lim ma dig du teegee ne loola moo tax ma teqalikoo moom déedéet. Boo bitu tama fanaan ne laylati diirub sama guddi gi laa bisan di aji sol xidaadan nadami tenjul rëccu ala naqali sama toxal xóotal xadami jéegooy ndëggu ya ilam natil karmi jëm ci doomi raisin lal karami di teegi ne doomi jigéen way tedd. Ancien man nag damaa fanaanoo guddi gépp di rëccu rek ci dox gi ma def man dem ca baar ba rek, dugg gi ma dugg ci baar bi rek man loolu mett na ma metti goo xam ne guddi gépp dama ko fanaanee rëccu. Waxaatu tama kóllëranteeg allah Yàlla subhaanahu sori naa ko lépp lu yëlu ci moom wa taala tama kawe an laa adura Ci ma bañ a teewalati baadaxaa baa woog baax na sax an laa ahdura ci ma bañ a teewalati baadaxaa ci gannaaw lii xaanata nabbaasin jaayukaayu sàngara. Wala ontiitu ak donte joxe foon na ma mulka Bagdaas, nguuru Bagdaad, dañuy wax Bagdaad di wax Bagdaas. Waan laa asxaada ak ma bañ a teeweeti mi sarata sharabi nalukaayu sàngara. Wala rudda ak dente delloo foon na alay ci man asru sababi jamonoy waxambaane. Waaye altine damaa kóllërante Yàlla ne gannaaw tey moom fu ñu jaay sàngara dootuma fa jaar, donte nguuru Baxdaad tege woon nañ sama loxo, waaye fu ñu defar sàngara yi dootuma fa teew, donte damaa delluwaatoon nekk waxambaane. Su ma inna naa topp naka ñun raxal naa takkal nañ raxla alxaysa gëléemi béy ya. Bu ñu waxee gëléemi béy mooy gëléem yu weex yi. Waxta taxliisi ci waxtu miir miiral ga. Miir miiral mooy fii leeru suba gi di tolle ci feq te lëndëmu guddi gi jeexagut, lañuy wax miir miiral. Waxal lay naa te ñu bàyyi bay na say xëy ni diggante ñaari góor ya, abi saydin te mooy Abu Sayd, wabliisi ak wabliisa ak iblis. Waa nee na foofee nag fa lañ dem bàyyi nag ñaari góor yi te mooy Abu Sayd ak ànd doom boobu di iblis.